Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk. Tey nag ñuy waxtaan ak ci yéen ci loo xam ni dafa mel na li wolof ba di wax naan yedd yërëm a ko gën. Kon dawale yërmande dina ci am yoon. Mu nekk ci réew moo xam ni mii boo ko seetloo ba ci biir, li gën a dolli tardement bi ñaar la. Am na lu ko ñetteel, waaye ñaar yooyu ci ëpp doole. Loolu tubaab di wax ignorance et naïveté. Loolu mooy feeñ ci li gën a bari ci sénégalais yi. Ignorance buñ koy wax mooy koo xam ni kii jaahil la, jàngul, bëggul a jàng, xamul, bëggul a xam, jaarul ci wenn yoon woo xam ne wii wër na ko xamal diineem wala mu xamal ko addinaam. Ki ci des naïveté mooy nooy bopp, lu dikk dugg ci biir nooy bopp gi sax ñu ciy dugal ay sentiment. Nga xam ni ki nga xam ni moo lay nax yow day seet sa point faible ci wàllu diine wala askan wala ci leneen lu ko neex, fa la lay jam. Bu ko defee loola day yomb ci moom mu jaar faak yow ba daaneel la. Nga xam ni da ngay dégg bés bu nekk ci wàllu naïveté boobu, nooy bopp gi, nga dégg nit koo xam ni kii am na ku jaar ci kawam, nax ko nax yu gaaw. Am na émission yu ñuy def ci rajo yeeg télévision yi, da ngeen koy dégg. Nax ko nax yu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw a gaaw a gaaw, nax yu yomb. Te li koy indi léeg-léeg mooy loolu ñu waxoon, jaahil ak nooy bopp. Bés bu ne ngeen dégg ci ku la woo téléphone, defe naa ne bari na sénégalais yu mu dal. Maay directeur Orange wala waa Tigo ñoo la woo wala boog waa Jamono ñoo la woo, nangam nangam, gañe nga. Sëriñ bi nga daal di nooy bopp lool. Xanaa kuy gañe dangaa tegoon tontine kay, ku ca tegul sa xaalis doo ko teggi. Nga gis ku ñu ne jox ma 100 000 francs, ma jox la 1 million. Nga gis koo xam ni ki day romb ay nit yori xob, ne la xob yi boo galee bi nangam, nga dugg ca ba sa alal dem fa ci ay caaxaan. Loolu mooy problème mu sénégalais fondamentalement. Nga xam ni loolu boo demoon ci tubaab yi doo ko fa dégg, wala boo benn benn nga koy dégg, parce que tubaab lu ko waay mën a waxalit munoo koo sikk ci ñàkk jëfandikoo xelam. Fexe na ba yeewu. Bi ci topp mooy fexe na ba jéem a jàng ba ku ko nax rek nax nga ko ci nax gu jéggi dayoo. Te léeg-léeg boo ko naxee day fekk booba am na fu mu dëgg tànkam ba dana la mën a wër ndombo yow tamit, ba la nga ko naxoon nga fexe ba delloo ko ko fii. Kuñ fi nax néew na, kuñ fi nax nga delluwaat ca na nga meloon. Kala nax danaan mër ci biir mbooy gi, doo xam foo koy jooyee, doo xam foo koy dabe. Seetal rek nga jël benn nit koo xam ni kii masalan, stigmatisé wu ma kenn, ñu ne la mu ñëw ne la Gàmbi laa dëkk, wala Guinée Bissau laa dëkk, wala Guinée Conakry laa dëkk, ñëw ne la man damay raxas wala damay bale wala damay mbindaanu, nga daal di koy jël encaissé ci sa biir kër. Nit koo xam ni kii carte d'identité rek nga yëkkati xool ko, xamoo ban ñaata village nekk Guinée, ñaata village nekk Gambie, xamoo ban village la ci. Nga xam ni yow bu xëyoon suba génn sa kër dem marché rek dootoo xam foo koy gisee. Nga daal di jël ko dugal sa biir kër ne fanax, commencé ko miinal, muy miinanteeg say doom, di miinanteeg sa këfin, gën a sonn ci yow, di la dimbali, di la defal, di la defal, di la defal ba mujj confiance dugg, parce que da ngaa naïf. Parce que kooku li nga ko jox ci confiance yépp tey bu ne woon ba xër ñett doo xam foo koy dabe ji. Loolu ñaata kaa yu ma ci xam man, ñaata kaa yu ngeen ci xam. Loolu mooy sénégalais. Nga dégg nag mu dem ca rajo ba wala télévision ba di jooy naan def na ma lii, def na ma laa, te loola bam la koy def yaa ngi ciy teg sa bët. Xam nga lii li ko indi mooy ñàkk jàng ak nangu gu nooy goo xam ne gi jaaduwul. Nga gis fii ci rajo yi ak télévision yi da ngay dégg ku dikk naan lépp lay faj, Benn fajkat dana faj 15 feebar. Nga gis ay nit di la arnaquer, di def théâtre, am ku ñëw ku ñu luwe muy xëmaka daanu di burusu, dégg nga, mu tëfli dara ca bopp ba wala mu am lu mu ko xelil jox ko mu naan. Léeg-léeg nga gis koo xam ne kii dañ koy indil ab dof, fekk mu dëbb ay yëfam, ay garab. Li may wax nag firnde ju wér laa ci am, gis naa ko ko daan def. Ay nosina yooyu yu ñuy wax garab yu doy waar yooyu, moom lay dëbb def ca biir butéel ba. Buñ ko indilee dof, fekk doomi nosina yi benn la ci war a naan, moom 10 doom la ci def. Bu ko ci joxee benn kaas, mu daal di naan, daal di banku, commencé nelaw. Ñu naan moom de ba mu ko joxee saafara sa la nelaw, lam ko jox drogue la. Xoolal ma lii, nga gis ko toog ci rajo naan la jox ma sa date de naissance, nga jox ko sa date de naissance, nee na dalay seetal ci sa date de naissance. Jox ma sa tur nangam nangam ci rajo. Loolu am na ci Sénégal gi, ñaata rajo yu ko fiy def. Nga gis ku toog nit ñi di ko woo kar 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 kar, gis ki ci koo xam ne firi gént da ciy dugg ci biir 628 ba jeex ci tàkk 4000 5000. Te ñàkkul firi gént, donte ñu bare mënuñu ko. Am na koo xam ne sax mënoon na la ci wax ci biir koñ ba lu gën a dal xel sax lala ka nekk ca rajo ba wax. Lii mooy sénégalais nangul ku la nax. Boo dikkee nag ci wàllu diine ji moom, foofu la gën a wullee ñaay. Mais nit ki bu fekkee ne da ngeen a jàkkaarloo, war nga xool lan la la ëppale. Ndax dalaa ëpp xam-xam, ndax dalaa gën a ragal Yàlla, ndax dalaa gën a yiw, ndax conseil yi mu lay jox yu baax la, ndax mi ngi lay jëmale ci lu gën a jege sa boroom, ndax mi ngi lay jëmale ci lu gën a fonk say wayjur. Ngay topp ci kenn koo xam ni kii faf moom jàngul, amulub yar, ragalul Yàlla. Nangu ko la nax daal dafa neex trop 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 trop. Koo xam ni kii li tubaab bi di wax, au pays des aveugles les borgnes sont rois. Bu fekkee ne dañoo nekk ci dëkk boo xam ne ñëpp dañoo ne fatus gëmm, nangu ñoo xool, du ñu ay silmaxa, dañoo bañ a xool. Kenn nay jóge fële xam tuuti lum leen tane. Nekk ci dëkk boo xam ne bii kenn nanguwut a jàng, seen diine yitteelu leen, xam ko. Kenn nay dem fee jàng fa ñetti aaya Alxuraan, ñaari hadis, ñëw di ko tari di leen ko tëfli. Fekk boobu mu laxasoo nag ak caay-caay. Bu ko defee kooko sànk la da koy yomb, nos buum ci sa bakkan di la diri da koy yomb. Xam nga nag mag mu jaaxaan ca naaj wa ne gisuma ko, kooku lu ci waay mën. Mag mu jaaxaan ca naaj wa ne gisuma ko, lu ci waay mën. Nit taxaw di la làkk yoo xam ne yi yow loolu xam nga xel nu dëgg yaa ko gën a xam, waaye dalaa arrangé. Waxoon naa la ignorance, naïveté, ñàkk a jàng, ñàkk a xam, ñàkk a yeewu, waaye nooy bopp nga boole ca nag bëgg àddina. Soo dajee koo xam ne kii moom itam nag dalay mosalas lëf, wala mu lay dik loo xam ne lii dafa yomb, mais nga dali dalale sa xel. Mag mu jëmm toog, ay nit toog nga leen di wax lu jëm ci àllaaxira. Mais àllaaxira li ci Yàlla wax, yonent bi wax ko ci, dara gënu koo wér. Keneen ku indi leneen lu dul loolu dañ la koy delloo. Àllaaxira li ci Yàlla wax, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ci, mag ñu baax ña wax ko ca, ñépp ku ci ne soo demee ci Mawaahibul Quddus, Sëñ Tuubaa bind na ko fa. Àllaaxira la fay xew ëllëg, loola mag ñi wax nañ ko ñoom setti ku teel. Ku jël nag sëriñ diw nee na, sëñ diw nee na, sëñ diw nee na, te sëñ diw nee na jooju am na loo xam ne sëñ diwoo ko bind, nga bàyyi fa mbindam ma dem ci ay nettali, yow la engagé, engagé wul kenn. Waaye Yàlla moom àllaaxira nee na kenn du fa amub sañ-sañ. Yonent bi nee na àllaaxira kenn du fa amub sañ-sañ. Mag ñu baax ñeet loolu la ñu gëm, dañ doon toog di jooy. Sëñ Saaliw fii bërki démb yàggagul ba tey, vidéo baa ngi ci chaîne ci internet bi. Ñaanal leen ma njëggal, ñaanal leen ma borom bi jéggal ma, man de maa ngi tuub, yëkkati kaalaam nga di jooy. Loolu ba tey jii ku ko seetaan sa rangooñ dal sa dënn. Segam ku toll noonu mooy wax loolu, wër ngeen a xam ni suñu borom moom fowul foluwul. Waaye ponkalu magum jëmm toog di nax ay moroomi magam ñuy tàccoo ko fett su ñii di mbëkke. Mais tant pis. Te li ci gën a doy waar nag mooy la waaja waxoon, nee na réew mi dañoo yàgg ci lëndëm ba ku leen niital tooñ leen, dañoo yàgg ci ay nax ba ku leen wax dëgg tooñ leen.
Moom dëgg gu metti gi, bàyyi ko, bàyyi ko, dee leen wax ay fen yu neex. Bu ko defee yow loolu loo leen arrangé. Mbokk yi, nañu jéem a yeewu. Première solution bi nag mooy jàng. Néew na bari na nga consacré ci sa jour wala ci sa semaine ay waxtu yoo xam ni da ngay dem di ko jàngi. Su sa àlluwa weesoo sax ngay dem di toog ak koo xam ni day wax ngay dégg, mu lay jéem a gindi di la teg ci siraatal mustaqim. Loolu mooy layu fii, mooy layu fa ñu jëm ëllëg. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.